Jox la it jikko ju rafet, ndax ni mu lay joxe sariya mooy Cheikh Ibra Fall julli wut, waaye jàngale na julli. Te ni mu jàngalee julli, boo demoon ci téere yi sax mënuñu laa jàngale noonu julli. Dafa am comme romb muy julli, seen daal di liqaam liqaam ba noppi, daal di kàbbar, daal di allahu akbar. Mu ne ko: "Hey waay, yaa ngi signé contrat te yëgoo ko de." Kooku taxaw di ko xool, mu ne ko: "Waaw waaw, yaa ngi signé contrat te yëgoo ko de." Daal ne ko: "Ta ku mag a mag nag ngay soñ ngay signé contrat." Mu ne ko: "Nu mu doon?" Mu ne ko: "Bismillah." Mu ne ko: "Ni ngay signé contrat mooy lan?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Damaa gis nga ne nii." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Képp ko gis mu def nii rek jàkkaarloog boromam, ma ngay signé contrat te yëgu ko." Cheikh Ibrahima mi du julli, moom moo jàngalee noo julli. Daan nit ki bu yëkkati ay loxoom ni allahu akbar nii di si di kii, nee na mi ngi wax ak Yàlla, ne ko li mu wax ak Yàlla mooy da ko ne: "Yaa ngi nii, tenqali ci ginnaaw mooy adduna, ni nga def nii mooy nee na wan naa ko ginnaaw. Li feek may noppi sama xel, sama xalaat ak samay."